Pour le 13 moom, nañu xaar spectacle buñ musta gis, te maa ko wax. Te bu ma ko waxee, je parle sous le contrôle de grand Moussa, te waxantuwuma daal. Donc jour ji nañu xaar luñ musta gis, barke Serigne Saliou Ba. Ndax xanaa ku woote am na lu tax nga woote. Xanaa tëboo di woote nii rek ngir tàngal ceeb. Man bokk na ci sama philosophie, cant yi sax bu ma cay dem tey, boo amee sa bis invité ma, wala nga am sa ngénte mar ko jouer, wala mariage, su may ñëw moom minimum dinaa fent benn ba ñaari woy yu bees. Loolu moom lu may doxee la. Waaw, xanaa kuy def loolu ci ngénte yi, mariage yi, xanaa nag boo wootee Sorano, xanaa lu bees moom mu ngi mel ni nga naan Sëñ Tuubaa ndax julli na ci géej gi. Donc loolu c'est évident, loolu pare naa ko. Barki Serigne Saliou Mbacké, su gaa yi paree, mën naa def 10 album yu 10 titres yoo xamante ne benn du ci bokk ak moroom. Bind naa ko ba pare, waxuma dama koy bind rek, bind naa ko ba pare. Loolu moom c'est calé. Kon lu bees moom kenn waxatu ko. Donc li nga naan saa su ne dama naan xëccoowuma deuxième, xëccoowuma troisième. Waaw, loolu nag maa yey wax ko te maa xam li tax ma wax ko. Maa yey wax ko te maa xam li tax ma wax ko, ndax wax naa ko ci sama biir wax. Xool, xam naa sama bopp. Bi gaa yépp toogee ma waxat ko, yaakaar naa ci sa plateau laa ko waxee woon, te yaakaar naa wax jooju ñu bari jot nañ ci. Nee naa bu woykat yépp ñëwee, ku ci ne déglu naa la nga woy, bawuma benn woykat nag. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, te nangu naa li leen suñ borom defal, Yàlla na yokk te ñu gën caa am ndam. Waaye ku ci ne xool naa la, man xool naa sama bopp, natt naa sama bopp, te xam naa ban position laa doon ci mbir mi. Donc raison de plus, ma ni xëccoowu ma deuxième, xëccoowu ma troisième, man première lay xëccoo, première place. Te incha Allah ku ñëw Sorano le 13 di nga xam ni Pape Mboup mii. Donc li ma ciy njëkk a wax mooy tawxiid moom Serigne Touba def na ko ci ñun. Tawxiid Serigne Touba def na ko ci ñun. Lu mën a am dañuy sant Yàlla, waaye ba léegi waxaguma ni lii mooy am, dama ne lii laa bëgg. Nit ki nag am na droit, sañ naa wax li mu bëgg, ñaan Yàlla li mu bëgg. Suñ borom nag mooy maye, te ñaan gi ñu koy ñaan, ñaanuñu ko rek toog avec les mains croisées, waaye dañ ko koy ñaan ba pare jug dox ci. Donc nag moom mi nga xamante ni mooy dogal, di ñaan Yàlla tam koy may suñuy nawle, di ko may suñuy morom, di ñaan Yàlla mu may nu ko lu mu may, bu boobaa ñu jël nag, waaye ñun li gën lañ ko ñaan. Instant bi may wax ak yow, bi ma jàppee bis bi ba ca jour ji, ba ca la cay xew, ba ca jour ji ba ñu tàmbale, ba ma yéeg sur scène, li ma gëm mooy ni réussite lay ñaan Yàlla, te incha Allah dina ma ko may.